Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne bàkk ba jib na, wuuree wa dem na këng, waxe mag dem na ndeñtaal li. Yëgle kaay gi naan man faawu bàgg war mbaam mani gouvernement nga taxaw na. Sonko, yëgle kaay gi ne Elimaani jëwriñ taxawal na aw gouvernement am ngir rek mën a servir ki nga xamante ni moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man servir askan wi mooy seen yitte. Sonko ne amatul tooñante, amatul iñaanante, amatul gaañante, amatul jaay prek mbaa ko jekku lekk lekk moomee la askan wi ci maari fura moom jeex na fi. Yëgle kaay gi naan man gi la gouvernement moom Ousmane Sonko ne baqata bàcc lay xaar ci ñoom la gëy. Passation de service, yëgle kaay gi naan man ni mu gën a gaawee nee na leen daar daar ndiki altine gi ni jëm ne ko ñëpp waajal. Yëgle kaay gi naan moom Ousmane Sonko ne noppi na ngir liggéey de, liggéey réew mi, servir leen, def li nga xamante ni mooy lu ko askan wi tabbe ci réew mi tax nu fal leen. Cey ilimaani jëwrin yi laa wax, teg na ay jëwrinam, placé na ay pion, xool na ku ci nekk fa nga war a mën a ne ñu dénk la aw poste. Yëgle kaay gi naan man moom Ousmane Sonko kay na ma ko doxalee premier ministre bi lee, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la def de. Jël na poste wu ne laa wax, jël jox ko ko yelloo. Yëgle kaay gi naan man premier ministre, yëgle kaay gi ne gouvernement gi nga xamante ni moom lay diriger nii muy dox di dem ni lée fi mu ne nii laa la wax de, fi mu ne nii am na 25 ministre. Yëgle kaay gi ne cinq secrétaire d'État, juróom waaw. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëgle kaay gi naan man juróomeeru président de la République du Sénégal ne liggéey rek, liggéey rek. Son excellence premier ministre naan li fi mat a wax wax naan ko, li fi mat a def des na ko jéem a def te jëf jëmale ci réew mi. Maa la ko wax de, fi mu toll nii tembe kay pratique la askanu sunu gaal di xaar ci yéen. Yokku ñëw jàmbat jeex, cant gi sax jàmm saawaan baawaan ci réew mi le. Yëgle kaay gi ne ma moom kay ministre ya kaay ma waxal la nag, xam nga Yacine Fall moom la ñu jox ministre de l'intégration africaine ak mbirum wàllum affaires étrangères. Xam nga général Birame Diop, waa moom la ñu jox forces armées. Ousmane Diagne men, waaw, moom la ñu jox ministre de la justice, garde des sceaux. Wax ma Ousmane moom Thiès kaay de, déedéet, procureur Ousmane Diagne laa la wax, nay leer. Doxal ñu dem nan bind bàyyi rek ma wax la li ma gis, bul bind, bul yàq sa pilim, nañ dem. Yëgle kaay gi naan man bu weesoo Ousmane Diagne, waaw, général Jean Baptiste Tine moom la ñu jox ministre de l'intérieur ak sécurité publique bi lee. Yëgle kaay gi naan man l'homme qu'il faut à la place qu'il faut laa gis de. Abdourahmane Sarr, waaw, ministre de l'économie, du plan et de la coopération. Yëgle kaay gi ne ma jeexagul de. Cheikh Diba, waaw, ministre des finances et du budget. Yëgle kaay gi ne ma jeexagul de. Malick Ndiaye, waaw, ministre des infrastructures de transport terrestre aérienne. Yëgle kaay gi naan man jox nañ ko lu mu miin. Daouda Ngom, ministre de l'environnement et de la transition écologique. Amadou Moustapha Diek Sarré, ministre de la formation professionnelle, porte-parole du gouvernement, jox nañ ko lu mu miin. Sonko waxoon na leen ko de, neewoon na leen falo bu ma ko defee bu ñu gañee laa wax yile élection bu kenn xalaat ay pàcco, déedéet, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut rek de. Cheikh Tidiane Dièye, yëgle kaay gi naan man moom la ñu jox li nga xamante ni moo di hydraulique et de l'assainissement. Yëgle kaay gi naan man bul taxaw, doxalal, kaay ma wax la. Aliou Sall, ministre de la communication, des télécommunications et du numérique. Yëgle kaay gi ne moom la ñu ko jox de. El Hadji Abdourahmane Diouf moom la ñu jox enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. Oh, jox nañ ko lu mu miin laa wax de. Yëgle kaay gi ne ma Serigne Gueye Diop, waaw, moom la ñu jox industrie ak li nga xamante ni moo di commerce. Fatou Diouf moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum napp mi, infrastructure maritime et portuaire. Maïmouna Dièye, ministre de la famille et des solidarités. Yëgle kaay gi naan man xam nga Yankhoba Diémé moom la ñu jox ministre de travail, de l'emploi et des relations avec les institutions. Yëgle kaay gi naan man Balla Moussa Fofana Mile moom la ñu jox ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire. Maa la wax lii. Moustapha Guirassy men, waaw, moom la ñu jox wàllum njàng ak njàngale, ministre de l'éducation nationale. Ibrahima Sy moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum paj de, ministre de la santé et de l'action sociale. Yëgle kaay gi naan man ba tey ca ministre ya, Olivier Boucal, yëgle kaay gi ne moom la ñu jox wàllum fonction publique et de la formation du service public. Ministre de la jeunesse, yëgle kaay gi naan man Khady Diène Gaye. Yëgle kaay gi ne des sports mooma de ak culture. Yëgle kaay gi ne moom Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage. Alioune Dione, ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidarité. Mountaga Diaw, ministre du tourisme et de l'artisan. Birame Souleye Diop, yëgle kaay gi naan man moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllu énergie. Yëgle kaay gi naan man pétrole et des mines moom lañ ko jox moom Birame Souleye Diop de, moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Le Quotidien yëgle kaay naan man membre yi Pastef yi dugg nan de ak ñi nga xamante ne ñoo di alliés yi. Yëgle kaay gi ne ma xoolal Jean Baptiste Tine, Ousmane Diagne, ay nomination réhabilitation la. Yëgle kaay gi naan man ñeenti jigéen ndong la ñu gis ci équipe bi nag lu muy bari bari. Bés bi la jour yëgle kaay naan man ah waay waa Pastef nag xam nga ni seddu nañ nag. Xoolal El Hadji Malick Ndiaye ca Pastef, Birame Souleye Diop ca Pastef, Balla Moussa Fofana ca Pastef, Daouda Ngom ca Pastef. Sud Quotidien yëgle kaay naan man dafa mel ni nag fi mu toll nii rupture ba nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom a tàmbali. Équipe bu yam bu restreint laa la wax, boo xamante ni 25 ministre la ak Secrétaire d'État, ñépp nekk ay bula, kenn ci ñoom mësta dégg monsieur le ministre. Yëgle kaay gi naan man benn weer dong lañ leen jox de, ñoom ministre yi nag, ngir ñu mën a démissionné ci yenn poste yi nga xamante ni moom la ñu occupé ci réew mi. Ay réew mi, askan sunu gaal, guleet guleet jigéen yor lépp lu jëm ci wàllum sport ci réew mi le. Koko Khady Diène Gaye lay wuyoo, moom la ñu jox sport. 24 heures yëgle kaay naan man Sonko lancé na aw projet am. Xoolal ma Birame Diop, moom la jox forces armées. Yëgle kaay gi naan man Jean Baptiste Tine intérieur, Ousmane Diagne justice. Ñii duñu caaxaan de, ñii duñu fo laa la wax. Ak ñu leen a jox lu nu miin. Ubbil yëgle kaay gi mu naa ma am na koo xamante ni ñu bare ko doon séntu de, kooko Mimi Touré lay wuyoo, gisuñu ko ci. Indépendant yëgle kaay naan man Ousmane Sonko kay 25 soldat la fas yéene àndal xeex bi le. Enquête yëgle kaay wax naan ma xoolal ma ñi nga xamante ni Macky Sall de leen a bawoon, dàqoon leen, goddi woon leen, général Jean Baptiste Tine ak général Birame Diop. Sonko jël na leen, dugal na leen ci aw gouvernement am. Sonko kay marqué na aw première empreinte am, moom premier ministre gi fi woon. Yëgle kaay gi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne wuy ji na boromam, borom këru Katiba dem na. Yëgle kaay gi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne, ginnaaw tawat si mu amoon, yëgle kaay gi ne faatu na cey saago saas ca fa nga xamante ni moo di ca France la faatoo. Yëgle kaay gi naan man ku baax la woon de, borom xam-xam dem na. Enquête yëgle kaay naan man Sénégal ñàkk nañu aw cadre bu bëri valeur. Moom di woon sax aw candidat ci élection présidentielle yi ñu génn, mujjul sax a wote ndax tawatam si lee. Doomi Gosaas ja dem na, fi woon premier ministre dem na, xaritu Macky Sall ba dem na. Yëgle kaay gi naan man noonu la ko jigee woon. Premier ministre ki yees gi fi nii, yëgle kaay gi ne di Ousmane Sonko ma ngi ko ñaanal te naan njiitum réew mi wax na mboole seen dogal yi nga xamante ni moom lañ ci war a jël rek, des na ko ci jël, taxawu ko, taxawu itam ak njabootam gi mu bàyyi ginnaaw. Kii de dem na bàyyi ginnaaw aw seet. Yëgle kaay gi di Les Échos naama kii kana, ma ne ko kii de waa ji ni mu ngi wuyu ci turu Diallo. Diallo, waaw, moom Diallo de aw seet la bàyyi ginnaaw, ginnaaw ba mu koy takk. Yëgle kaay gi naan man aw cousine am aal ko ca 200 000, cousine ba sonal ko ca 200 000 ya, fatt ko ca taraj. Yëgle kaay gi ne mu dem ba muñ ko muñ, mënatu ko muñ, tax mu xaru. Lefay yëgle kaay naan man beneen mbir itam mu doy waar. Kaay ma wax la, kii aw wëef la, maanaam ku jëkkëram faatu mu dem ba am doom. Yëgle kaay gi naan man jël nouveau né ba daal di ko sànni ci ginnaaw wata aw capote. Ay waay, ay waay, ay waay, xale bi ci jëmi boppam xale moomun la, te moom sàkkuwute juddu moo kon lu tax jur sànni mbaa jur di rendi moo ma jaaxal te doy na waar. Sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba sob ak sàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Pal Damel. Jàggeen jëf. Bonjour, salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ngi ñuy teewlu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dañ koy dooree ak li nga xamante ni rek moom moo xew rek di gouvernement gu yees gi nga xamante ni rek moom la ñu tëgg, daal di ko tënk, jagleel ko askan wi. Te ki nga xamante ni moo di premier ministre monsieur Ousmane Sonko daal di ko amal rek waxtaan wi itam, daal dina ko def ak ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi. Joxe nañ tam li nga xamante ni moom moo di liste wi ba mboole seen ku nekk biir réew mbaa biti réew daal di ciy jot. Donc mu nekk ay jëwrin yooyu dañ leen a teg rek ci table ji ngir rek ñu daal di def li nga xamante ne moo di liggéey, doxal liggéey mu ñoŋ. Ñu may leen nag weer sënkam rek ku bu ko defee kenn ku ci nekk ci ñoom ku ci war a démissionner rek ca poste wa nga nekkoon rek daal di démissionner. Bu ko defee nag nga daal di sóobu ci liggéey bi. Moom Ousmane Sonko sax dem na bay xamle naan liggéey bi nag nekkul liggéey boo xamante ni liggéeyu yaafuus la. Liggéey bi moom baqata bàcc liggéey rek moo fi ne. Ñoom nag teg nañu lu tolloo ko 25 nit yooyu ay ministre lañu ak juróomi secrétaire d'État rek, daal di leen di fas yéene rek ànd ak ñoom li nga xamante ni moom moo di liggéey bi ngir rek rupture gi nga xamante ni moom la ñu woote ni moom la ñu soxla. Waaye itam yittewoo ko fii ci réew mi, askanu sunu gaal googu lay rupture daal di mën a am rek ci anam wi nga xamante ni rek moom la ko askan wi bëggee. Ñoom nag nee ñu du ñu wor benn yoon askan wi, te itam lépp luñ mën ak lu ñu mënul dees na ko def. Mani jigéen, waaw, jigéen ci jëmi boppam nag moom mooy patron lépp lu jëm ci wàllum sport, ndax Khady Diène Gaye moom la ñu jox rek li nga xamante ni moom moo di jëwrinu li jëm ci wàllum sport. Donc mbokk yi, Sonko nag daal di nay placé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di aw équipe am bu war a porter rek téye li nga xamante ni moo di projet bi. Birame Diop aux forces armées, Jean-Baptiste Tine ku ne xam na ni moom la ñu jox intérieur, Ousmane Diagne la justice. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut nag lees nemmeeku ci li nga xamante ni moo di gouvernement ngam gile. Li ñuy wax nag naan ay gâteau gâteau dañuy séddoo nangam nangam, lu ni mel nag dafa mel ni nemmeeku wuñ ko bu baax a baax. Waaye nag lu ni mel teewul benn yoon waa Pastef nag gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax, ndax El Hadji Malick ca Pastef la bokk, aw ministre la. Birame Souleye Diop menn mi nga xamante ni moom la ñu jox lu jëm ci ay mine ak pétrole ak énergie yu ni mel. Balla Moussa Fofana moom itam ca Pastef la bokk ak Daouda Ngom, Abdourahmane Sarr nag ak Cheikh Diba. Ñoom nag nee nañ le père, la père de l'économie et des finances ñoom la. Donc Al Minou Lo, secrétaire général du gouvernement. Donc kon nag Rupture gi nga xamante ni daal moom la Sonko woote ak ñi nga xamante ni ñoom la fas yéene àndal liggéey bi yëpp daal, fii ne nii moom la ñu mel ni lu koy nemmeeku, ndax kat jël na ay ñoo xamante ni ñu yees peq lan ci aw gouvernement, ñoo xamante ni mësunoo dégg monsieur le ministre rek mu daal leen ko def. Leneen li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane mooy ki fi woon ministre gu askanu sunu gaal di wuyu ci turu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom nag wuy ji na boromam. Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ngi fekk baax ca Gosaas sa Gosaas, wuy ji na borom ginnaaw rek ak feebar woo xamante ni rek moo ko attaqué sonal ko. Moom sax ku ne xam na ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay candidat yi doon xëccoo élection yi ci réew ma askanu sunu gaal ngir rek doon président bi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon fii ne nii tembe. Bokkoon na ci ñi koy xëccoo, waaye moom sax jorta sax a woote ndax rek tawat si nga xamante ni moo ko xawoon a attaqué rek ba mu demoon ca fa nga xamante ni moo di ca France fa ko Yàlla moomee. Fi mu ne nii nag moom Mahammed Boun Abdallah Dionne wuy ji na boromam. Mu nekkoon koo xamante ni nag ku jige woon président Macky Sall di président sortant bi fi nekkoon, waaye itam nekkoon koo xamante ni ku baaxoon lool la, waaye itam bari valeur ma bari xam-xam lool itam. Wuy ji na nag boromam fa nga xamante ni rek moo di ca Tugal, ca Gosaas nag la fekk baax. Lépp lu ci am rek des na ci dikkaat ak yéen ci ak yaatal. Dépêche dikkaat ci équipe bi nga xamante ni moo di équipe bu nouveau gouvernement bi la, ma nga naan ma équipe bu def rek 30 membre ngir rek daal di def li nga xamante ni moom moo di assuré andi ay li nga xamante ni moom moo di ay résultat. Mbokk yi, leneen lu doy waar loo xamante ni li ñuy waxtaane la moo di waa ji nga xamante ni rek Jàllo la sant. Moom ci jëmi boppam nag ba mu waree jël soxna des ko abal lu tollook 40,000, aw cousinam abal ko ko, waaye nag cousinam wa sonal ga nga xamante ne moom la ko sonal ca 40,000 yooyee tax rek mu daal di faatu. Kii dafa amoon jëkkër, jëkkër ji faatu, ci ginnaaw nag mu am doom. Naka la am doom daal di jël doom ja rek daal di ko fas yéenee tàbbal ca la nga xamante ni moo di kàppootu wata ba. Mu nekk lu doy waar te yéeme. Mbokk yi, kon nag fii lañ leen di tàggoo nees gis ñu ànd ak Fall Damel ci simbuleexul café gi. Ah, ngeen dee ni café gi duñu ko naan. Ah, waaye yéen lii jërte naa ne café nag. Waaye yéen tamit nag nit ki nag nan la la mën a awalee 40,000 ba noppi nag toppaat la di la ci kii rek ba gàcce fekk la ci ba lii dal la ci. Ah, waaye yéen tamit nag seetaan leen nag dëkk bi nag nan ci wax nag. Waaye kii tamit nag veuve bi, veuve mooy koo xamante ni daa amoon jëkkër, jëkkër ja faatu. Waaw, loolooy veuve ñi ko xamul. Moom jëkkër ji faatu, waa xanaa kon bokk doom ji jëkkër ji du koo juru tam, daa ëmb ci ginnaaw jëkkër jeem. Waaye lii lu mu doonam. Ah, waaye leen ni nag nanu seet sunu réew mi nag, sunu président bu bees bi nag waru na koo teeroo yenn yi nag. Teel na, teel na, teel na, teel na. Am na lu ma gis defan yi nu naa Casamance am na drapeau. Am na benn vidéo buy circulé de, man de ñi ma ci ah wàjje tum du ma ci wax nag loolu moom fu ma ci kenn wax loo, mais lii ma leen wax nii moom teel na moom. Ah, sa jëkkër faatu, bu fekkente ni doom ji jurul jëkkër ji, jurul doom ji, nay leer. Sa jëkkër faatu, xalaatu leen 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 lu dul lii. Ay ku yabu woo Babacar nag, Babacar xale ba tiitoon, xale naar bi tiit, ñu koy Mariama la tudd, ñu nar ko dugal ci teen bi, ni ko kaay di lay dugal ci teen bi rek, xale bi ñàlli, yaay ji dab ko ni ko kuy sa xarit? Mu ne ko yow. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Babacar. Tiit man na lu ne, tiit seet teet teet. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Babacar. Babacar laa tudd. Góor nga wala jigéen? Mu naa jigéen, waaye Babacar. Hee, tiit de mën na lu ne, tiit mën na lu ne rek. Mu nekk vidéo boo xamante ni vidéo bu drôle la, waaye itam viral nag, lu ëpp ci askanu sunu gaal xa gaa yëpp gis ko nag, teewlu ko. Mu nekk vidéo boo xamante ni vraiment viral na, macha Allah. Donc kon nag mbokk yi, kon maa ko diggee de, maa ko digg de, waaye daal nag moom nanu seet li ñuy def. Ay waaye nañuy seet li ñuy def, nañuy seet li ñuy def. Ah, bu dee ni des ko ëmbal yow ku jëkkëram gaañu bu yàggul dara rek, loo ci xalaat ak loo ciy def ba lii fekk la ci. Ah, waaroo gay, ah, waaroo gay, loolu nu naa waaroo gay, waaroo gay nag tey jii nag waaroo gay, waaroo gay kay. Ah, andi jommi naa, lu ne ngay gis ci réew mi rek. Waaw, li ma diggee, waaw, xam naa ko, maa ko diggee. Xanaa ma yaa ko diggee, yow yaa ne ko commenté nga tudd aw turam. Maa ko diggee kay, damay tudd seen tur yi ñoom ñëpp. Baye Modou Yàdd laa fekk ca kaw. Waa Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit bi, noo def? Maa ngi lay nuyu di bëggee toute la famille. Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, maa ngi koy nuyu, sama xarit Cissé Waale Cissé ngaari ñar meew, noonu lañ koy tagge. Waaye dafa Ardo dimbali ma ci. Ardo, noo def? Mbaa lépp jàmm? Mata Mbay, waa kii de Mata Mbay la tudd, Mata Mbay. Mata Mbay, maa ngi lay nuyu. Nee na maa ngi lay déglu depuis Italie. Maa la wax li café am na 78 la 453 48 86 ngeen simbaleexu. Ah, Assane Mbaye nag moom sama xarit la. Nee na ma on est fier de vous, macha Allah. Lahad Diop moom waajur acti. Assane Mbaye moom waajur acti, sama xarit la. Lahad Diop maa ngi koy biggee. Papa Diop maa ngi koy nuyu. Pulo sama xarit la de. El Hadj Sakho maa ngi koy biggee. Mamadou Lamine Ndiaye ngi nii. Omar Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Skan askan maa ngi koy nuyu de. Waaw, Samba Wuri Wade depuis Manchester Angla la wax de. Ah, yow mi doom sori nga di baaba, yaa ngi fàttaliku Sénégal rek. Ñëwaal de, na nga ñibbi si de, boo ko mënee na nga ko def de. Maa ngi lay nuyu. Kafe gaa ngi nii. Waaw, Ndey Mbay Sàll maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, bàyyi borom yaaram maa ngi koy nuyu, borom cene ba yaa. Waa yow sama xarit nga, maa ngi lay nuyu. Yaa Juuf sama nit la. Binta Naam Sarr maa ngi lay biggee. Issa Dangoura maa ngi koy biggee bu baax a baax. El Hadji Ngom di biggee. Fatoumata Bintu Diallo itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dame Kunta maa ngi biggee bu baax a baax a baax. Mamadou Sow Diaw sama xarit la, kooku sama nit la, mooy borom Pastef ca fa nga xamante ni moo di ca Touba Gueye. Waajur ana Abdou Diouf waaye ak honorable député ñoom Madou Gossas Siyaar Adama Diallo ñoom maître Kouyaté ñoom maa ngi leen di biggee. Maa ngi biggee Cheikh Wade itam de, di biggee Abdou Kane, maa ngi biggee Issa Mbaye, di biggee Omar Sène, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Waaw, nee na Argentine la nekk Omar. Waaw, loolu man nga naan ci café gi bon, yow bàyyi ma fu waaye ne mën na cee naan. Kéba Dia, yéen woo leen ma rek. Sodom Mbodj maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Saliou Sila maa ngi biggee. Modou Laay bii ñaar yëpp, 1 ak 2 yëpp samay xarit lañu, maa ngi leen di biggee. Xam naa ni yéen ñaar moom groupe WhatsApp bi ma fas yéenee ubbi moo tudd café gi. Café gi dong nag, amul politique, amul leneen, café gi kese leen fay naan. Groupe WhatsApp bi dinaa ko tijji, dinaa leen jox numéro bi ngeen dugg yéen ñëpp. Xam naa yéen ñaar ñii moom yéen a nar a toj groupe bi moom. Modou Laay bii 1 ak 2, Ousmane Dramé maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Michel Tine, di biggee Cheikh Omar Diop. Waaw, Ousmane Samb itam maa ngi koy biggee, di biggee bu baax a baax Mamadou Lamine. Ah, maa ngi biggee Maodo Kane, maa ngi biggee Ami Ñing, maa ngi biggee Mamadou Saliou Diallo, di biggee Sam Seck. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, doomi day doomi bàyyi ñi may teewlu ñëpp, awma seen fay. Maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waay ak dig dajeeg subaak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.